Sant mbokk yi ma fi nekkal ni di dolli cant njiiti réew mi, His Excellency, moom mi nga xam ne mun naa wax ne lu yëngu li ko yëngal a ko ëpp doole.
Waaw, waaw.
Parce que mbir yi yëpp bootu si gannaawam moo ko waral. Gannaaw loolu di nuyu ministre sam yi, di nuyu it suñ head of institutions yëpp. Programme bi programme yi ñëpp la. Lu ñoo def mooy ñu ngi ooj Gambian si yëpp ñu génna ñëw jàppale sécurité bi. Parce que sécurité bi moom lañ am. Lii nag def ko mooy pour isi bennoo suñ diggante.
Dëgg.
Soppante, buggante ak óoluwante mun a am suñ diggante ñun security forces yi nga xam ne ñoo nekk si Gambia bi yëpp. Moo tax ñu organise this gala dinner. Te balaa loolu, am na ku ko suma mbokk yi ma àndal. Def nañ ay yeneen programme yoo xam ne football bokkoon na ci. Defoon nañ ci volleyball. Te daw tam dina ci bokka, xëy na ci kanam tuuti dinañ dugga ci mbir yooyu. Léegi ñu ngi ñaan na ñëpp génn a ñëw, ñu bokka loxo, nekk benn, ñu support security bi.
Dëgg.
Parce que dimbale security bi, dimbale sa boppa la. Parce que soo ko seetee, security bi fii yëpp ñoo bokka ñoom ndey ak baay. Mag lañ, ñun ñoo nekk mag raka, ñoo bokka, mënuñoo, kenn munta dem bàyyi moromam. Kon ñu ngi ñaan na ñëpp génn si gala bi, ñu jàppale ñu, ndax mbir yi mun a dem kanam. Parce que suñ ko defee, suñ réew lañ dimbale.
Waaw.
Te jàng naa ne ñu ne doomi réew bu baax boo gis, da nga war a jëriñ sa réew.
Dëgg, dëgg.
Te waruloo des gannaaw. Comme que lii na dañ jóg ne sécurité bi ñoom ñoo am lu ñoo topp, si lu ñoo yëngu. Kon na ñëpp génna, bu kenn des gannaaw, ñu ñëw jàppale ñu te Yàlla tax. Te di ñaan programme bi mu am success comme nuñ ko buggee. Waaw, Lamin, ma emagum foofu ba ci kanam.
Waaye nga wax nga yëpp. Ali ye a moyi ɲaamiŋ, bee le ye a moyi ɲoo la, ali ye a moyi Fula kaŋo to la, ali ye a moyi Joola kaŋo to, ali ye a moyi Mandinka kaŋo to. Saayiŋ m bi naa fo la le kotenke ɲiŋ balaari ɲaamiŋ, niŋ i ye ɲiŋ je jaŋ, niŋ ɲiŋ kiliroo miŋ bo koteŋ niŋ a keta, moo maŋ ɲaŋ na tu la kooma. Woto wo luŋ fanaŋ m be a fo la le ɲaamiŋ kotenke fanaŋ, bus service be soto la le, miŋ be bo la Brikama. Bus service doo be soto la miŋ be bo la Westfield Serekunda maafaŋo la. Doo be bo la Banjul fanaŋ, wolu bee bi taa la direct to where Pencami, aniŋ a sibitoo fanaŋ, wo bi taa la place i ka a fo miŋ ye ko Duplex. Woto moo kana tu ko, moo wo moo lafita i buuɲaa ɲooyaa la fanaŋ, advert be bori kaŋ ne, ticketolu daa bi jee le, gold, platinum table o, wo mu 60,000 ne ti, gold table, diamond table fanaŋ bi jee, wo be ke la 50 le ti, gold table, wo mu 40 le ti. Individual tickets fanaŋ bi jee le, wo mu 1000 ne ti. A soomoo wo loŋ on the 1st June ti, wo be ke la Duplex le, wo mu grand dance le ti, grand begee, wo gudi, wo luŋ mu wo le ti. Wo luŋ nuŋ ticket o ye a ke ɲaamiŋ 300 lom, janniŋ midnight. After wo VIP wolu be tara la wo to. Woto saayiŋ ŋa rush ŋa one more commercial break ke, niŋ n taata n niŋ ali si a fo ɲoo ye, ali abaraka.
Combined Security Sport Association present the Gala Dinner of the Year, May 31st at Penchami Hall, Paradise Suite Hotel. Chief patron on the night, His Excellency, Sir Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh.
TT Live Band ci Gambia ak album bu bees, Jigéen Bari Fem.
Platinum table, 60,000 dalasis. Diamond tables, 50,000 dalasis. Gold table, 40,000 dalasis. Individual tickets, 1,000 dalasis. May 31st at Penchami Hall.
Fanweeri fan ak benn ci weeru mai 2013, Titi Bari Bagas Band, Artist in the House, Jaliba Kuyateh and the Kumare Band. Jalex Rukut Band, Balarangs, Bamar Jack and the Jofdel Band. 1st of June, Saturday, ca Duplex Night. Ànd seeg Titi, T-Small, MJ and J Mbaye, Manding Mori, Samba Ba.
Abu and Fafa.
Titi Bari Bagas Band, gaañi, lii ndax naa neex.
Grand Dance, live in Duplex Nightclub, 1st of June. Ticket 300 dalasis before midnight. VIP 500 only. Combined Security in support of national sport. For more info, call 9908928, 998 1118. Combined Security, sponsored by the Nation's Pride, Gamtel, Gamcel. Each one tell a friend to tell a friend to tell a friend. United we stand.
All right, we are back again with Combined Security Services Sport Committee live in GRTS. Madam Fat Sarr, welcome to the show.
Thank you. Nu yaare jam fog seereer, mi Fatou Sarr represent GRA no GRTS xane. Meke i ndefna xane, Combined Security Service Agencies den moofu meen, ndef security fane sikna saate fe fop. Ke i mbugna ten ref ɓisiid Combined Services ke fop den ndef leŋ a njala. Ke i mbugna ino fop ten ref jam, to i ngeɗa jam no saate fane. I simna His Excellency Doctor Alhaji Yaya AJ Jammeh, ten fane refna ten cooxu in the go ahead. I simna fop, i mbece faap in fane refna Sonko, Minister of Interior. Jërë ngeen jëf.
Ok. Maxey me, Madam Penda, welcome back to the panel of Combined Security Services.
Asalaamaaleykum mbokki Gambia, ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa santa, te di wax ne bés bi seen bés la, ngir sécurité bi dañ fi nekk pour yéen Gambian people yi, te ñu dinañ kontaan torop pour ñu war a taxaw seen kanam, ñu am programme, ñu gis ngeen jàppale ñu. Waaw, first of all, bu njëkk ba ñu ngi nuyu suñ président bi, di si teg suñ yaay mooy Isatou Njie Saidy, di si teg suñ papa mooy Ousmane Sonko. Te mbokk yi, moo li tax ma ne leen bés bi seen bés la, ñun ñu ngi fi def loo xam ne kenn defagut ko fi, because ñun ñu ngi leen a secure. Secure boobu mooy bés bi si boppam. Képp koo xam ne yaa ngi am fooy jógee, ñun ñu ngi am ay buses yoo xam ne ñu ngi leen nañ leen pick fi ngeen a jógee, yóbbu leen ba si programme bi. Loolu kenn defagut ko fi. Ñun dañ bëgg ngeen secure comme niñ leen a secure yi seen su leen tëddee si guddi ngeen nelaw seen kër yi. Loolu lañ leen bëgg a secure suñ programme bi. Bés bi nag seen bés la. Ñu ngi leen a ñaan Gambia fu mu commencé ba fu mu eenee, yéen yëpp ngeen ñëw ngeen jàppale ñu si bés bi. Suñ ticket yi nag yomb na torop. Ku munta ñëw si gala bi, mun ngaa ñëw si dance bi. Gala bi ñu ngi def individual 1000 dalasis, dance bi ñu ngi def 300 dalasi. Waaye ku ñëw before midnight, three, te soo ñëwee before mid 300, waaye midnight, after midnight 350. Ñu ngi ñaan ñëpp nag ngeen ñëw ngeen support ñu si bés bii nii. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, Mr Penda. Welcome, Mr.
Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, m be ali kontoŋ na, nte le Sambu Konte from Gambia Prison Services. N naata ka diyaamu tanko bundaal.